Salaamaaleykum am internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen di toppee seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Di nuyu képp kun ci jàppale rek, moo xam ñu ne fii ci Sénégal di ci yónnee seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, di leen ci sant, di leen ci gërëm, tey ñaan Yàlla gën leen a jàppale, Yàlla defal leen sutura. Di nuyu itam ñi ñëw ci àll bi, diaspora bi, tàmbalee ko ci groupe bi Dakar Buzz social an taxaw ñu wérati, ñoom sëñ Jili Ndiaye, sëñ Mamour, sëñ Xaadim Sarr, soxna Sungom, bari nañ macha Allah. Di wax seen liggéey gis nañ ko, ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm. Di nuyu bonne volonté yëpp, di nuyu suma rakk Mouhamed Amar, di ñaan Yàlla taxawal te jàppale la, di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura ak xéewal. Ñëwaat naan tey Dakar Buzz social ni mu ko defee rek, jógaat sol sunu daal, ñëw fii ci àll bi Ndofane. Ndofane la, Ndofane da ngay ñëw ba Fatick nga jàdd à gauche, daw ci àll bi lu bari, xaw na sori. Ndofane Murit la, di benn village bu ne ci àll bi, xaw na xëcc. Mais Dakar Buzz, li may wax rek, boo nekkee ci lu baax moom amul tàyyi na, amul sonn na, parce que suñu borom moo lay kàttanal. Mais di ñaan Yàlla mu gën noo jàppale, mooy nu ay kàttan ba fu jaamu Yàlla nekk rek di dund jafe-jafe ñu fekk la fa. Kii nag sunu mbokk la, parce que doomu aadama la comme ñun, te doomu aadama yëpp ay mbokk la. Soxnaam am ñetti doom, ñuy ay xale, doole bariwul, muy am problème mu jafe-jafe, am problème mu lekk, am problème mu naan, am problème mu gérer xale yi. Dakar Buzz ko ni mu koy defee rek, bëgg na fu waay nekk rek gis boppam ci biir. Loolu nag buñ ko mënee, bonne volonté yi la ñoo ni jàppale. Kon képp fu waay nekk di bonne volonté rek, moo xam nga nekk Sénégal, moo xam nga nekkoo Sénégal, ñi nga lay sant di la gërëm, tey ñaan xéewal yi gën a bari ba ngeen mën a jàppale ñi néew doole, ndax li néew doole ci Sénégal bari na te amuñu fu ñu ko jooyee. Dakar Buzz nag bu mën def saafara lépp it, dina ci def kéemtalaay kàttanam ba kenn ku ne gis boppam ci Dakar Buzz, ñu mën laa jàppale. Damay wax ak ki nga xam ne mooy yaay ji, door wax ak papa ji. Soxna si, maa lay nuyu, noo tudd?
Man Aïssatou Faye.
Aïssatou Faye.
Waaw.
Yaay xale yi?
Waaw, ma yaay xale yi.
Ñaata at nga am?
Man am na 24.
Xale yi kañ lañ judd?
Jour Tabaski nañ juddu, avant Tabaski nañ juddu, am nañ 6 mois daal.
Jafe-jafe yi lan la?
Jafe-jafe métti na daal, yàgg na uma ba léegi. Papam daal na doole amul, day daan doolem di daw, xale yi amuñu luñ lekk nuy naan. Ñun ñaan Sénégal daal ñu dimbale ñu, sonn ñeen taal nañ daal, dimbale xale ñuy lekk ak nu dund bi daal, waaw.
Problème mu meew ak yooyu ak kuus.
Waaw, kuus am meew bi ak kuus ak saabu yi rek, waaw.
Nan ngay def ak nan ngay dund jànkuwanteeg xale yi? Parce que gis nañ ne yow sa xale nga, nan ngay mën a gérer ñetti xale yi?
Ñetti xale yi rek, Yàlla rek moo tax. Métti na daal, na mën naa mère bi moo may jàppale rek. Métti na daal, na man njaboot la, xale la, papa amul nag, day daan dooleem, loxoom jotul ginnaawam, waaw. May ñaan ndimbal rek ngir Yàlla rek ñu jàppale. Sonn sonn nañ moom, ñu jàppale ñu, ma wax rek Yàlla Yàlla tax.
Nan ngay def ak jàmm ngay am jafe-jafe meew?
Waaw, dama am jafe-jafe meewum kaay, waaw.
Massa, lan ngay wax ñi lay jàppale pour xale yi actuellement ñu mën la ciy dimbali ci wàllu kuus, ci wàllu meew ak sa wàllu dund ni yow, ndax xam nañ ne actuellement da ngeen di xëy sax di am problème jafe-jafe lekk ak naan aussi.
Waaw, maa leen nuyu ñëpp, jàppale suñu lekk yu dund rek, ñu leen di leen sant, di leen gërëm rek, ñu jàppale ñu nag dund bi rek, waaw.
Ndax léeg-léeg da ngay yeewu di am problème jafe-jafe pour meew ak xale yi?
Waaw, damay am jafe-jafe meew kay, waaw.
Massa, jërëjëf mbokk yi. Seydou, li may wax rek, nit ñi ñu ngi ci àll bi ak ci ruq-ruqaat di dund ay problème yu metti yoo xam ne yaakaar naa ni nit ñi leen di seetaan ñoo leen mën a dimbali. Moom xale la, mun sax gérer xale yi. Xam naa lu ci bari papa ji laa ciy waxtaanal ci jafe-jafe yi lan la, moom moo ci gën mën a développé. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Su xoolal caméra bi, tur bi nan la?
Man Mbaye Faye laa tudd.
Mbaye, yaay papay xale yi?
Waaw, maay papay xale yi.
Jafe-jafe yi lan la?
Waaw, jafe-jafe yi moom depuis su ma yeboo ba ne ma ne seen bi seen ëmb yaay ba fii nii la jafe-jafe yi am. Waaw, loolu nag jafe-jafe moom ak nit ñoo ànd, mais sant Yàlla, comme Yàlla mu ngi indi na leen Booy sonn te di ci gis njëriñ, di yaakaar njëriñ, mën nañu wax ne sant Yàlla. Waaye nag ñu ngi sàkku daal ci mbokku jullit yëpp, ndax jafe-jafe yi, problème mu meew, suukar, saabu, couche ak seen yaay, li muy lekk ak ceeb ak diwlin, yooyu yëpp jafe-jafe la. Mais jafe-jafe yi nga xamante ne nag moom mooy bu gën a kii mooy nit boo yoree njaboot, chaque jour da ngay tiit, ndax toujours kenn mën na yeewu yaramam sutante. Te bu fekkee yoroo loo xamante ne bu yaramam sutante nga mën a dem si hôpital bi ñu mën koo faj, loolu jafe-jafe bu gën a rëy la. Waaw, te nit toujours loolu ak nit moo ànd. Waaw, amoon nekkoon nañ ci hôpital bi, ñàkk fa lu nekk nag, mais sant Yàlla. Mais nag fi mu nekk nii, si seen condition yi nga xamante ne ñoom la ñuy dundee, jafe-jafe yi foofu la.
Xale yi fu ban hôpital lañ juddoo?
Hôpitalu Fatick, waaw.
Ndax amoo woon jafe-jafe ci hôpital bi ci wàllu fay ak yooyu?
Waaw, daan naa ko am, daan naa ko am, mais am na ñoo xamante ne samay mbokk lañ, ñu ngi ma ci doon jàppale. Waaye nag jàppale nit, ah, nit kenn mënu koo forcer ne di nga may jàppale. Xa bu yeggee sa problème dina la jàppale. Ah waaw, boobu de ñu ngi ko doon jàppale, ñu ngi ma doon soutenir ci affaire ordonnance bi ak dëkkandoo yëpp. Waaw, waaye nag bi ñu génnee ba léegi am na loo xamante ne ñu ngi koy dund, ah, ci suñu ay doom, mu nekk ay jafe-jafe.
D'accord, xale yi bi ñu juddoo tuural nga leen deret?
Déedéet.
Ba léegi?
Ba léegi tuuralu ma leen deret, ndaxte ah, ki nga xamante ne da ngay tal lu mu dundee, doo tal tuur deret. Moo tax boobu ba léegi tuuralu ma leen deret.
Depuis ñu judd.
Hôpital bi lañ leen watee. Waaw, ci biir hôpital bi lañ leen watee.
D'accord, léegi li nga xam ne looy liggéey?
Man maa ngi liggéey dawal saret. Su ma nekkee fii ci dëkk bi béy ba mbéy mi génn, ma dem Dakar yor sama saret di daw. Mais sama fasu bopp gëj naa ko am 2 at a ngi nii. Dama amoon fas ak saret yoo xamante ne maa ngi koy doon dawal, mu def mu accidenté. Mu accidenté, ah, camion moo ko mbëkkoon, mu accidenté dee. Boobu ba léegi amaatuma fas. Ah, teg ci xale yi ñëw, Yàlla jox ñu xale yi, mu nekk loo xamante ne dañ cee soxla ndimbal trop, ndax seen condition dundin dafa xaw a métti. Te ñun Yàlla dañ ñoo bind nag, ah, suñu loxo jotul suñu ginnaaw, waaw.
Lan ngay wax ci lay jàppale pour nu mën laa dimbali ci xale yi, ndax gis nañ ne coono am na. Wax nga ko sànq, da ngay xëy sax di am problème mu xale yi lekk ak naan ak couche. Yow li ngay liggéey bariwut, parce que nee nga sànq amoo fas bopp, nit ñi sa xarit ñoo lay jox fas nga liggéey loolu, peut être loolu nga wax.
Waaw, man sama bopp fi ma nekk nii, ndimbal bi moom itteewoo naa ko trop. Maa ngi ñaan ñi nga xamante ne ñooy def te Yàlla tax, maa ngi leen di ñaan lu ñu mën ñu jàppale ma, ndaxte fi ma nekk nii li ma doon liggéeyee, ah, Yàlla def na ci ndogal. Waaw, boobu ba léegi amaatuma fas, amaatuma lu ma jëndee fas, ndax xale yi damay lijjante lu ñu dundee. Seen dundin dafa xaw a dafa métti, dafa métti. Seen yaay mu ngi nii, xam naa ne su fekkoon Yàlla mayoon na ma ko, seen yaay, ah, jaroon na nekk koo xamante ku ñu décoré la. Waaw, waaye nag sama loxo ñàkk a jot sama ginnaaw moo tax defuma ko. Te fi mu nekk nii, xale yi, ku jur doom war nga ko mën a tuural deret. Loolu yëpp lu nekk sama kii la. Waaye nag comme taluma ko moo tax defaguma ko. Moo tax may sakku daal ci mbokki jullit yi, lu si waay mën a jàpp, mu jàpp si te Yàlla tax, Yàlla moo lay fay, waaw.
Yàlla moo lay fay. Bu dul comme amoo fas, ci lan ngay yëngu, ci ban façon liggéey?
Waaw, man moom bi ma kiyee ba léegi loolu laay liggéey. Waaw, man daal boobu ba léegi su ma demee ñi xam sama situation, su ma ñëwee ne daa am lu may liggéey, mu ne ma yóbbul fos bi nga liggéey ko nga ñëwaat. Ci noonu lañ may jàppalee. Su ma amoon sama fasu bopp nag wala beneen liggéeyukaay ma jël. Waaw, ndaxte su ko defee ma mën cee dimbale sama njaboot. Yàlla dafa ate man rek man maa nekk fii, nekk ku góor, yaa ama rakk bu góor, ama rakk bu ji mag bu góor. Mais loolu yëpp sant Yàlla la. Waaw, waaye nag ndimbal moom coono daal am na te yàgg sax dafa yàgg, coono bi dafa yàgg sax.
Seydou, coono am na tey yàgg, muy jafe-jafe yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund. Borom kër boo xam ne sa doom juddu na ba am 6 mois, tuura la ko direct parce que amoo ko. Ki xëy am problème mu lekk, am problème mu naan, mënut a jënd am gàtt. Kii nga xam ne tey pour mu mën a yónnee dara fii ci dëkk bi, faw nit jox ko fasam mu dem liggéey versé ko ko door a mën a yónnee keneen, day métti. Loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne nit ñaa ngi koy dund. Jafe-jafe mi ngi yem ci rek sa doom judd ba am 6 mois mën a goo am benn gàtt boo ko tuural deret ndax taloo ko. Mooy tàllal loxo rek bonne volonté, lu ci waay mën ci lu baax nga def ko ci te xam ne Yàlla mooy fay. Ku def lu baax ci jaamu Yàlla, Yàlla moo lay fay. Dakar Buzz Social nag di sant Yàlla ci plateforme boobu ñu gis ñi ngeen koy bàyyee xel. Lu ci waay yónnee ñi ngi koy bàyyi xel te xam ne lu baax boo ci nekkee Yàlla moo lay fay. Nit nag du def lu baax ba rëcc ko. Ki sonn ki ko dimbali mooy mbokkam. Loola waral ñu jóge Jaxa, ñu jóge Dakar ñëw ba fii. Ak lan?
Waaw, li ma gën a tiis muy sama yaay ji nga xamante ne xale yi bu ñuy juddoo ba léegi moom moo ci jàpp. Sama rak bu jigéen da doon liggéey Dakar, waaye dafa bàyyi liggéeyam ñëw jàpp si liggéey bi, ndax sama soxna si bu bëggee nekk si affaire fóot ak xale yi mënu ko, bu bëgg a togg mënu ko. Sama rak bu jigéen au moins moo ñu doon jàppale, bu saaku ceeb jeexee mu jënd, waaye ñëw mënatu ko, mu ngi nii toog, mu ngi fi ñëw toog jàpp si togg bi ak yooyu. Sama yaay moo koy jàppal xale yi muy bàcc, buy jooyee mu ñëw woo leen, te mu ngi nii moom su boppam meewam bëriwul. Léegi nag sama yaay ji nga xamante ne nag tànkam bi moo ma tiis, tànk bi dafa yàgg, tànk bi dafa góom la bu nekk si biir tànk bi dafa yàgg. Bu ñu amul woon lu ñu jëndee suukar wala lu ñu jëndee kii, bu ñu demee si marché bi Madial, sama yaay bu doxee tuuti dootul mën a dox. Mu nekk lu ma tiis, lu ma gën a tiis ci àdduna nag loolu la. Waaw, ndax xale yi sax su ma yeboo ma ne comme Yàlla indi na leen ba fii, sant Yàlla. Mais sama yaay daal, sama tànkam bii daal bëgg naa ku ma ci jàppale lool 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 pour mu faju, ndax ñii muy sonn nii ci ñoom, bu fajee sonn na ci ñoom te tànkam bi fajuwul, mun na koo indi ay yeneen jafe-jafe. Te comme que Yàlla àtte na sama loxo jotul sama ginnaaw, waaw, te man rek la am. Wax dëgg Yàlla bëgg naa ku ma si jàppale, bëgg naa ku ma si jàppale bu wër a wër.
Bëgg na ko si jàppale ne ku nekk natt mbir mi comme bosam rek. Li may wax yaay ci xol la sax. Ku sañoon boo nekkee sa wéjur dara du ko dal, waaye su ko dara dalee nga taxaw ci. Yàlla nag mooy sédde te Yàlla mooy xool ni ko neex mu doxale ko. Am na jafe-jafe pour yor ñetti seexam yi, am na jafe-jafe pour am lu mu jox njabootam. Dégg nga li mu wax, rakam bu jigéen moo nekkoon Dakar di liggéey, bu weer dee moo mën a yóbbante saaku ceeb. Jafe-jafe tànk yaayam bi ak xale yi moo tax mu bàyyi loolu dikk. Kon jafe-jafe dund day taxaw pour lekk, parce que ki ko doon yónnee bu fekkee mënatu ko yónnee problème day am. Léegi nag yéen jaamu Yàlla yi laa ciy woo, yéen def ko lu baax yi, yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi dimbali ñi néew doole. Adduna nag yàggul, ku mën lu baax defal. Yow mi reer ba suur toujours moo ko jàppal ne am na koo xam ne tëdd na xiif. Yow mi añ jàppal ne am na ku yendu amul lu mu lekk. Yow mi guddi jot nga yóot sa bun tëj, jàppal ne am na ku fanaan ci ngelaw lu ndax amul fu mu fanaan. Adduna yàggul te Ku Yàlla nar ta fay du la liggéey loo. Nit ñi niy dimbali nit ñi te Yàlla tax. Loolu su ma ko dee wax nag, sama xel dal na ci yéen ñi may seetaan, ndax xam naa ne kaa lu metti metti ngeen décanté situation bi. Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax nit bu defee lu baax boppam la ko defal, te amul lu féete kaw sa mbokkum doomu aadama sonn nga dimbali ko. Nanu dimbali nit ñi te Yàlla tax. Ma leen ci sant di leen gërëm, ndax seetaanoo leen ma ci kaay lu mu metti metti suñ ko dugalee ngeen def ci li ngeen mën ak lu ngeen mënul. Kiy joxe 100 ba kiy joxe million ñoo yem ci man. Yàlla gën leen a kàttanal. Lim laal nag muy point yaayam. Kenn ku ne xam wayjur ni mu mel ci doom ak doom ni mu mel ci wayjur. Gis sa doom, sa yaay mu tawat, nga koy xool 24 heures sur 24, amoo loo ko fajee, dafa metti. Mais Yàlla moo kiy dogal. Comme am na jafe-jafe yooyu nag, Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10,000, ndax booy def lu baax yaa cay jiitu. Ñun du ñu ñëw rek tourné ak nit émission bàyyi ko mu dem. Mu néew mu bari dinañ ci tàbbal sunu ñaq te ñaan mu barkeel. 10,000 ñun ñoo ko jox, mu mën cee xool nu mu ci jéem a fajee yaay ji. Li ci des mu jëndal ci meew xale yi. Li des nag mooy ñu xaar vidéo bi dugg, yéen ngeen mën cee jàpp comme ni ngeen koy jàppee ci yeneen vidéo yi. Waaye ñu ngi ci tàbbal 10,000 mu mën koo tëgërloo, ndax sonn na te ko sonn ku ko dimbali mooy bokkam. Jafe-jafe mi ngi ci biir kër gi, boo fi duggee xam ko. Lekk ak naan mi ngi ci biir kër gi, boo fi duggee jafe-jafe xam, boo fi duggee xam ko. Ak faju, rawatina nag tiim sa waajur mu tawat te mënoo koo faj, parce que amoo loo ko fajee. Ki xëy amul lu mu lekk, amul lu mu naan, mënta tal yenn li. Ndax preuve bi mooy ku sa doom juddu ba am 6 weer amagoo loo ko jëndalee gàtt pour tural ko ko, jafe-jafe foofu la yam. Dakar Buzz jàppale ko 10,000. Seydou, Dakar Buzz jàppale na ko 10,000 te ni ñaan mu barkeel. Waaye jàkkaarloog sa wéjur mu tawat, xam na ni nga mel ci moom, parce que ni nga mel ci wéjur noonu la ñu mel ci wéjur, te doole bariwut. Lan mooy sa yéene ci sa wéjur ji nga xam ne tey boo soñoon mu jóg te Yàlla dogal ko te tànk bi sonal ko?
Sama yéene si moom mooy mu wër ba ma mën koo yóbbu sax Màkka. Waaw, loolu moom nekk na sama yéene, mu wër ak jàmm ba ma mën koo yóbbu Màkka sax, tabaxal ko kër sax, dugal ko ci. Waaw, ndax ku gis situation néegam bi nga xam ne yéene naa ko étage, waaye nag comme que sama doole bëriwul, ah, ma jàpp si lii rek, tey woo mbokku jullit yi rek ñu jàpp si ba mu wër dellu ci sagoom mën a dox. Waaw, tànk bi daal lu ma tuuse la. Waaw, tànk bi wër daal nekk na lu ma itteel lool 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 lool, ndax dafa yàgg te loolu wóorul, wóorul, wóorul. Comme que moo nekk ki nga xamante ne moo may jàppale, ki la boot bëgg a ñëw bootal boot sa doom, ah, ba pare wéradi, war ngaa mën a waslu àq si moom. Yéene boobu laa am, waslu àq si moom, mu wër, ma faj ko mu wër, lu ma ko bëgg a defal defal ko ko. Amin. Li nga def itam maa ngi lay sant te di leen ñaanal Yàlla. Maa ngi leen di sant yéen waa Dakar Buzz, di leen ñaanal Yàlla, yal na seen liggéey barkeel te ni na barkeel sax, ndax Yàlla moom kenn mënu koo nax. Ñun kay ñoo mën a nax suñu bopp, waaye Yàlla kenn mënu koo nax. Ku ko defal benn mu fay la juróom-ñeent. Kon yéen ñii, ah, yal na leen Yàlla fay. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan naa si yow. Naaj bi tàng na, ah, nga def lii ñëw lépp ngir dimbalaate. Loolu Yàlla am payam, yal na la fay. Jërëjëf, jërëjëf.
Sa digganteeg sa soxna, parce que metti na, jafe-jafe yi bari na, mi ngi koy dund di ko muñ. Tey sa diggante ndax yombul, xale bu ndaw am ñetti doom, di am problème mu lekk, di am problème mu naan, di am problème mu génn doxi ay soxlaam, lépp mu toog di ko muñ. Sa diggante soxna ni nga xam ne Yàlla indi nattu mais mi ngi koy gérer.
Ah waaw, sama digganteeg sama soxna, mu ngi muñ, maa ngi muñ. Du ma ne amul ay jafe-jafe, ndax lii ku ko gis ak jooy fii, xale yi jooy fii, mu war a def lee ak ni mu war a énervé woo, yooyu yëpp xam nga ne ay jafe-jafe, mais ñu ngi koy jéem a gérer, ñu koy jéem a gérer rek ci sutura. Waaw, te ci daal bu ñu mënee xaar daal ab jàppale comme ni nga def nii ba ñu génn ci situation bi. Ah, gëm nañ ne nag dina passé, comme que ëmb la woon, Yàlla imbi na ko. Avant mu koy imbi, demoon na sax ba mel ni lu nar a avorté, ñuy dem hôpital am fa 4 jours. Loolu xaalis bu bëri lañ ci ñàkkoon. Waaw. Ah, kon nag bu ñu demee ba Yàlla def nii, Yàlla imbi ko, ñu ñëw nekk ci situation bi, moo tax ñu ngeen nekk, ngeen baax, ñu ñëw wax li nga xamante ne moom la ñu vivre. Waaw, moo tax.
Ba ngay ku la jàppale ci fas, ndax yaakaar naa ne boo amee fas, boo saret boo liggéey dina la dimbali ci lu bari.
Waaw, surtout nag loolu moom bëgg naa ku ma si jàppale, parce que kër matériel moo ko yor. Ñun fas ak saret mooy suñu oto. Bu nit ne dara moo ma metti ci guddi gi, lu mu guddi guddi, bu oto jegewul foofu, saret moo koy takk yóbbu ko. Kon nag loolu loo xamante ne lu ma yitteel la. Waaw, lu bëri daal yitteel na ma, lu bëri daal yitteel na ma, waaye nag may tàllal loxo jaam ñi rek. Waaw, lu ci waay jàpp rek, jàpp si te Yàlla tax, comme ni nga def nii. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax fii dafa nekk foo xamante ne dëkku àll la. Ah, ñii bu ñu mënoon nekk ci néeg boo xamante ne dafa am sécurité sax, loolu du bokk na ci li nga xamante ne sama mébét la, parce que wóorul, surtout ñoo xamante ne ay tuut tànk lañ. Waaw, te gis ngeen des fois ngeen gis ñoo xamante ne, koo xamante ne dafa nekk ci àll bi, kër yu àll, kër yoo xamante ne àll bi bu ngelawee lakk-lakk daf faa yomb. Loolu yëpp bokk na ci li ma xamante ne soo kii na ma.
Et puis tàngaay bi ak xale yi, gis nañ ne fii courant newu fi, jafe-jafe la, amul courant. Néew du xale yi nan la ñuy jànkuwanteeg loolu ak ñetti xale?
Di jooy rek, bu tàngee kay da ngay upp wala nga yóbbu leen fu xaw a féex. Dañuy jooy, tàngaay bi métti, sang leen. Sama yaay bi moom sonn na ci, sa yaayam gënut a sonn sama yaay, boo ko boole ci yaayu xale yi gënut a sonn sama yaay ci xale yi, boole ci ak yor métit. Man moom la foofu moom lu ma touché la, touché, touché la, touché na ma trop, tiis na ma daal. Waaw, tiis na ma trop, tiis na ma trop.
Jërëjëf bokk yi, dañuy sant Yàlla rek. Nañ ko dimbali, dimbali yaay waajuram bi amee tànk bi, te gis nga situation bi. Boo fi ñëwee da ngay xam ni coonaa ngi fi, boo fi ñëwee da ngay xam ni ñàkk ku metti mi ngi fi. Mais sant Yàlla, wax naa ko léegi, nit ki moom boo ko tanee dimbali ko te Yàlla tax. Moom saret la yoroon di góorgóorlu Dakar, dajeeg camion mu mbëkk fas bi mu dee. Ba tey dara amu ci foofu. Ana ki rey fas bi?
Kooku de day dem na Mali la doon daw, ab sénégalais la, waaye 30 000 la ma joxoon, ne ma ma jàpp si, parce que moom patron am nee na, wax na ko patron am, patron am nee na sa fas bi, saret bi, oto bi am na ay kayit, am na assurance, am na lépp. Man noonu laa def perte 30 000 yooyu daal moom moo tax ma ne kii boobu ba léegi nag jafe-jafe yi gën a bëri rek ba xale yi ñëw, xale yi ñëw, xale yi ñëw. Ma sant ci Yàlla nag, ndax ah, jaam day gëm, day nangu dogal, te dogal bi ah coono la rek, waaye nekkul lu garaaw. Coono bu bëree bëri la.
Bëgg nga tab boon nit ñi jàppale la pour nga mën a jënd gàtt tuural ko deret wala xale yi gën a màgg.
Waaw, loolu itam bokk na si li nga xamante ne bëgg naa ko trop. Waaw, ndax kii sax tuuralu ma ko deret.
Te deret magu xale yi.
Magu xale yi sax tuuralu ma ko deret. Waaw, xale yi ñëw. Kon nag loolu kooku moom, ah, xëy na, mais xale yi moom bëgg naa leen tuural deret. Waaw, xale yi moom bëgg naa leen tuural deret, wax dëgg fa Yàlla, ndax lislaam loolu la santaane. Waaw, waaye comme Yàlla dog na, dogal na si man sama loxo jotul sama ginnaaw, ah, may tal nu ñu dundee ba raw. Ah, loolu moo tax it ma ñëw tey ak sama tànk yaay bi di ngeen kii ma ngeen jàpp si ba pare def ci li ngeen ci def. Moo tax it mooy wax li may wax pour nit ñi jàpp si, jullit yi jàpp si, waaw.
Jërëjëf bokk internet yu Dakar Buzz, fii la ñuy wàcce sunu kàddu. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ñu ngi woon fii ci dëkk bi nu mu tudd Ndofane, Ndofane Mouride. Da ngay ñëw ba Fatick nga jàdd ci àll bi daw ay kilomètres. Li may wax rek, àll bi tàng na, sori na, metti na, mais lu baax boo ci nekkee Yàlla lay fay. Te fas yéene nañu fu jaamu Yàlla nekk di dund jafe-jafe ñu fekk la fa. Te ñaan Yàlla gën noo wéral te kàttanal lu ban mën di fekki jaamu Yàlla yi. Di gërëm bonne volonté ci jàpp. Dakar Buzz social jàppale na ko 10,000 ci wàllu meew ak couche ak li nga xam ne moo jëm ci tànku yaayam bi. May lancer un appel ci tànku yaayam bi rek, ku ci waaye mën ci lu baax nga def ko ci, ndax ki sonn ku dimbali mooy bokkam. Te li ci gën a doy waar mu waxutul sax xale yi, yaayam insisté na ci sama tànku yaay bi, nañ ko dimbali te xam ne lu ci waay def Yàlla dina la ko fay. Ci micro bi Fadal mi ngeen taam la gis la cadre bi Seydou laa ci àndal. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Di ñaan daal liñ ci yaakaar Yàlla nañ ci am lu kaw suñu jot ci barke Yonent bi. Jërëjëf.
Jërëjëf Fadel, li ma lay ñaanal mooy gudd fan, ndax lu looy ñaanal nit na ci gudd fan ànd ak wér gu yaram, ci ngay tal dara. Loolu boo ko amul taloo dara. Moo tax moom yow laa lay ñaanal. Waaw, yaag sa ñi ngay liggéey yëpp, di ko ñaanal mboolem jullit, ndax booy ñaan da ngay maasale ñëpp rek, xam ne bu nangoo ci ngay bokk, ñaan bi bu nangoo ci ngay bokk. Waaw, moo tax daal maa ngi lay ñaanal Yàlla. Sant naa leen, gërëm naa leen, di leen masawu, ndax Dakar sori na ak tàngaay fii, gis nga ni mu tàngee, gis nga fii ni mu tàngee. Waaw, maa ngi ne ñu ngi leen di baalu wax te di leen masawu, di leen ñaanal ngeen yegg si al bisimilah rahmaani rahim, ngeen yegg si jàmm daal. Waaw, ngeen yegg si jàmm. Wallaay wallaay, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon ci micro bi Fadal bi ngeen tàmbali gis la, cadre bi Seydou laa ci àndal. Yàlla na ñëpp am jàmm, mais tànku yaayam bi nañ ci insister, lu ci waaye mën ci lu baax da nga def ko ci. Jërëjëf.